Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfalaat bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey nag mu fas yéene jàkkaarloog beneen kilifa, ñu waxtaan ci lii di xam-xam. Nee naa leen kenn du ko présenté ti, ndax doon na koo xam ne ku ràññeeku la ci miim réew ak bitim réew, àdduna wërgal këpp ñoo ko safoo, rawatina diaspora bi. Ndax preuve bi nga xam ne mu ngi koy def ci ñaan bi ak paj bi nga xam ne kenn weranteetu ko, mu ngi ciy def lii di preuve. Ki may dalal tey nag moo di docteur Ousmane Mbow. Nee naa leen côté docteur nag dinaa ñëw yaatal ci, ndax lépp lu bokk ci ñaan ak paj da ciy yëngatu bu baax a baax te ku ne xam na ko ci. Acca, waaye laata may ñëw ci suñu programme tey, damay bàyyi nga néew mbokk askan wi laata ñu ñëw ci li ñu war a waxtaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk mi nga àndal, di nuyu waa 221 yëpp, di nuyu mboolem nit fu mu mënti nekk ci àddina bi, rawatina al umma al islamiya, di nuyu kilifa yi nekk ci réew mi yëpp, moo xam ñu aju ci diine ji ak ñu aju ci aada bi, di nuyu góor, jigéen, mag ak ndaw. Bismillah.
Tarkalla. Jërëjëf docteur Ousmane Mbow, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane comme ni ma koy def ak say naataango yëpp, noonu laa fas yéene ñu defe ko ni ñu yaatal bu baax a baax ci xam-xam. Te nag dinañ wax ci xam-xam, waaye dinañ ko tënk ci lu tolloog ci ñeenti ponk, waaye lépp dina jëm ci faj, waaye lii dina dem siwaat ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi koy def. Ku dégg lii di docteur nag war ngeen a xam ne li mu dëxëñoo bëri na ci mbiram paj ak ñaan. Lii di ñaan bi nag dinañ ci yaatal lu bëree bëri bëri, waaye faj bi itam li muy faj ci feebar bëri na, waaye lii di ngóora, di hémorroïde ak siti ak lii di korte cat da koy faj. Des na yeneen ak yeneen yoo xam ne da koy faj, dinañ ci yaatal. Actualité duñ ko fàtte. Acca, tey nag fi mën na moon tey ñu tàmbalee bokk na ci mbiram seet. Yan façon seet maanaam ñoo xaram ak yan ñoo nga xamante dagan na, yooyu bëggoon naa ñu yaatal ci bu baax a baax.
Macha Allah Cheikh, maa ngi lay ndokkeel beneen yoon. Di wax ne képp kuy ñaanal nit ñi wala képp kuy seet war ngaa xam seet yi dagan. Képp koo xam da ngay seetlu tamit war ngaa xam yan seet moo dagan. Parce que boo demee ci seetlu, boo demee di seetlu, ki ngay dem di seetee seet bu araam, Yonent bi wax na ne 40 fan loo julli Yàlla du ko nangu. Kon kii seetlu war naa xam seet yi dagan, waaye kii seetit war naa xam seet yi araam. Su ko defee, bu fekkee nag dafa yor seet bu araam, mu xam bu dee nit a ñëw ci moom 40 fan Yàlla du ko nangu julleem, yow mi koy def nag muy sa liggéey nag, lan mooy nekk sa atte?
Loolu luñ bëgg a xam la aussi.
Loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na seet yu mu tuddal boppam yoo xam daf ne ci xërëm la bokk. Al ayaafatu wa tiyaratu wa tarqu min al jibti. Ñëw na ci hadiis. Ayaafa moom mooy rëdd ci suuf di jéggi, ay rëdd lay nekk. Léeg-léeg nga gis ñuy tukki di rëdd, wala sotti ndox di ko rëdd, mu ne yooyu ci xërëm la bokk. Wa tiyara, tiyaratu mooy naawal picc. Bu jaaree ndeyjoor nga ne dina baax, bu jaaree càmmoñ nga ne du baax. Loolu ñoo gaafal ci picc. Wa tarqu mooy wisaare, lépp lu ñuy wisaare rek, moo xam mboq, moo xam xotti gerte, moo xam petaaw, petaaw moo ci gën a bëri. Lépp lu ñuy wisaare daal ci xërëm la bokk. Du seet yu baax yoo xam ne ku dem ci ñiy def yii, dégg nga, yi yonent wax rek mooy am. Soo jaamoo Yàlla 40 fan Yàlla du ko nangu. Te boo seetee ci réew mi petaaw moo fi gën a dox, wala ci ñi fi gën a dox la bokk. Donte mën nañ la wax loo xam ne dafay am, mais xibaar yaa ngi bàyyee ko ci seytaane. Kon li ñu soxla mooy xibaar bu mënee, bu mënta ñàkk am mu bàyyee ko ci Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd nañ ko tamit ay gisaanekat. Gisaanekat suñ ko waxee mooy koo xam ne dafa am jinne yoo xam ne jinne yi dañuy tegaloo ba ci asamaan. Malaaka yi bu ñëwee ba ci asamaan njëkk di waxtaanee xibaar yi war a am ci kanam, maanaam xibaar yi war a am suba wala ci fan yi wala ci at mi. Su ko defee jinne yi déglu ci ay baat, sàcc baat boo xam ne dëgg la, dégg nga, ñëw jox ko njabarkat bi. Su ko defee mu ne suba nangam dana am. Léegi nag su ko defee yokk ci 100 fen. Masala nga ñu jinne yi wax ne suba diw ak diw ñooy bëree, nii lay daanoo, kii mooy daane. Su ko defee yeneen làmb yi ci kanam nga wax ni muy demee te fekk yow bii rek lañ la wax, dégg nga, mais yee yaa ko ci yokk, dégg nga. Su ko defee ba nga njëkk a wax dëgg la, ndax ci malaaka yi la bàyyee ko, jinne wax la ko, waaye ci desee fen la. Su ko defee kooku la ñuy wax gisaane kat, moo xam dafay tënku ci jinne, dégg nga, nu muy jëflante ak moom, dégg nga, melokaan yeeg jëflante beeg ay sarax, booy sarax da ngay saraxal jinne.
Doo sarax te Yàlla tax, mais da ngay rendi pour jinne. Yonent bi wax na ne Yàlla rëbb na koy rendi pour jinne. Yooyu yëpp ay xeeti seet la yoo xam ne baaxul. Dégg nga, am na nag seet boo xam ne laaj nañ ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadiisu Muawiya Ibnu Hakam, ne ko wa inna mina rijaalan yaqutuuna, am na ci nag ñoo xam ne ay góor ñoo xam ne dañuy dem di rëdd. Dégg nga, yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu waa ji ne ko kaana nabiyyun min al anbiyaa yaqutu fa man waafaqa xattuhu fa zaaka. Xattu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko am na benn yonentu ci yonentu yi boo xam ne daraan rëdd di tomb, képp koo xam ne mën nga boobu baax na. Léegi nag kon su ko defee loolu moom la ñuy tuddee xam-xamu tomb, mooy xam-xamu rëdd. Mu ngi wàcc ci yonentu bu ñuy wax yonentu Yàlla Idrissa. Idrissa yonentu la gannaaw yonentu Yàlla Siisa. Bi nga xamee ne bés dafa ñëw rek muy dox ci tefesu géej gi rek, benn waay oo ko ne ko yow Idrissa. Mu geestu xool waa ji gis ne xamu ko, kon fan la ko waa ji war a xamee? Mu ne ko yow nag nga xamee ne man Idrissa laa tudd te man mosuma la gis, mosuma la xam. Mu ne ko xam-xam bi ma Yàlla xamal, xanaa bëggoo ma xamal la ko? Mu ne ko waaw, bëgg naa nga xamal ma ko. Léegi nag mu ne ko mu jàngal xam-xam bi tomb ci suuf, moo tax ñu tuddee ko ramlu. Ramlu mooy beeñ. Mu tomb suuf yi jàng ko pare, waaye ba tey waxu ko mooy kan. Biñ paree mu ne ko dama bëgg nga seetal ma ana Idrissa, ana Idrissa, ana Jibril, seetal ma ana Jibril. Léegi nag xam-xam bi mu ko jàngale ne ko léegi seetal ma. Foofu indee baatu seet, bi maanaa yër, bi maanaa xoolal ma, wëral ma ana Jibril. Kon seet yër la, xool, wër pour gis. Léegi nag bu mu defee tomb yi mu ko jàngal ne ko ah Jibril de bu fekkee nekku ci asamaan, seen naa ko ci asamaan gisuma ko, seen naa ko suuf gisuma ko, mu nekkul yow mii xaw ma anamu. Mu ne ko man la Jibril, Yàlla moomu yónni pour ma jàngale xam-xam bi. Boobu xam-xamu seet dafa amoon ci yeneen méthode yu araam, dégg nga, Yàlla jox ko Idrissa muy mu'jisaam. Léegi nag bi mu ñëwee ci aw nitam ne leen kaay leen ma jàngal leen xam-xam boo xam ne da ngeen ci xamee li passé ak li teew ak li ñëw. Mu jàngaleen xam-xam bi mu leen ko jàngalee ba pare ne leen seetal leen ma est-ce que Yàlla yónni na yonentu ak nu mu tudd. Gaa yi seet ne ko Yàlla na yónni na yonentu, Idrissa la tudd. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp ñu gëm, ñu gëmutoon gëm.
Tarkal.
Dégg nga, léegi nag su ko defee seet boobu la yonentu wax ne am na benn yonentu bu ko daan def. Léegi nag comme Idrissa da ko jàngal aw nitam, ñooñu dañ koy jàngal ñeneen, ñeneen ñi jàngal ko ñeneen, ñeneen ñi jàngal ko ñeneen, lu jëm muy law, muy xam-xam boo xam dafay law di dem.
Muy law dem.
Idrissa daan na jàngale xam-xam biddiw, dégg nga, xam-xam boobu ci moom la tubaab yi jël utiliser ko ba tey actuellement ci xam-xamu biddiw, ci ngelaw, ci nga may jëlee nii di ma wane ci écran, ci réseau. Dégg nga, xam-xam boobu mooy xam-xamu biddiw. Xam-xam biddiw moo indi yëpp, moo indi WhatsApp, moo indi téléphone, moo indi yëpp yëpp nag ci ay numéro ak ay raqam la kii. Léegi nag su ko defee xam-xam boobu muy xam-xam ram moo dox di dox di dox ba waa ji ñëw ci yonent bi ne ko am na ci ñun ñoo xam ne dañ daan dem ci ñoo xam ne dañuy rëdd di indi xibaar.
Tarkal.
Mu ne ko ah ku man bi yonentu boobu doon def ci Idrissa baax na. Léegi nag su ko defee borom xam-xam bi dañuy wax foofu ñu ne wa ku man bi Idrissa lan la ñuy xamee ne nit ki man na boobu, waaye loolu du lay. Lu tax du lay? Muy mel ne rek yonentu wax ne Yàlla feebar bu mu indi indi na garab bu koy faj, waaye wax yonentu waxut feebar yëpp, waxut garab yëpp, dana xam na ko ku ko xam, waaye tamit réeree na ko ku ko réeree. Léegi nga ne kon léegi comme yonentu bi loolu wax, kon amul luy tegte ne yow xam nga ko, kon waruñoo fajoo ci yow, kon duñ faju ci kenn.
Tarkal.
Kon loolu xelaatu dof rek la. Léegi ne kon su ko defee dafa am ñu gëstu ci wàllu garab, yaa ngi dégg, ba di ci faj jamono yonent bi daan nañ ko faj, saaba yi daan nañ faju, dégg nga, ba jamono ji ñu ngi faju ci tubaab yi, ñu ngi faju ci hôpital yi, dégg nga. Kon su ko defee dangay gis ne kon yonent bi dafa teg maandu, mooy ku ko man baax na, ku ko mënul baax na. Léegi nag su ko defee kon ki gëstu xam-xam bi, xam-xam bu nekk boo gëstoo boo yeggee ba ci biir di nga xam ne dëppoo na ak xam-xam boobu wala dëppoo, wala dëppoo na alxuraan wala dëppoo, wala xam-xam boobu daal képp ko man seet boobu baax na. Léegi nag am na yeneen seet yoo xam ne seet boo xam ne borom xam-xam na saari dañu ci imaam Ali da bàyyee ko, mooy seet boo xam ne ci alxuraan la. Nga ngay ubbi kaamil bi, yaa ngi dégg, am yenn ligne yooyu egg, am ay lettres yooyu teg, dégg nga, su ko def lettre bu ne dina am lu mu la wax. Loolu xam-xam boobu ci imaam Ali la bàyyee ko. Imaam Ali mooy ñeenteelu xalifa yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci buntab alfaal, alfaal mooy tafaawaltu. Léegi su ko defee yonent bi alayhi waxoon na ci benn hadis mu ne laa adwa wala tiyara wa yujibuni alfaal, maanaam wàlle amut. Xam nga yonent bu ne wàlle amut, te corona baa ngi am, nit ñaa ngi feebar, nit ñaa ngi nangam, yaa ngi dégg. Kon daf la bëgg a wax ne suñ la wàllee it Jàppal ne Yàlla la teg feebar bi, du nit ki la wàll moo la ko teg. Waaye tamit mooy del moytu tamit ñu wàll la, ndax musiba ak nattu Yàlla dañ koy moytu. Léegi nag kon su ko def wala tiyara. Tiyara mooy naawal picc. Wa yujibu ni alfaal. Li ma yéem nag mooy alfaal. Faal mooy kalimatun tayyiba, mooy ñaan. Léegi nag su ko defee ci buntu alfaal, imaam Ali indi woon na seet boo xam ne ci alquran la: allahumma inni tafawaltu ilayka bi kitaabika alkarimi wa tawakkaltu ilayka fa arini ma huwa maktubun min sirrika. Yow Yàlla, maa ngi gàndalu ci sa téere bi, maa ngi ñaan ci sa téere bi nga wan ma li nga xam ne moom nga bind ba pare nëbb ko sa mbu, nëbb ko nga wan ma ko.
Tarkal.
Yaa ngi dégg, su ko defee loolu tamit benn seet la, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci ay tur Yàlla yooyu jàng Yàlla xamal la.
Tarkal.
Loolu tamit dinañ ci ñëw bu ñëwee ci buntu tur Yàlla.
Incha allah. Jërëjëf docteur, ginnaaw bi ñu sukkandikoo ci lépp ci lislaam li nga doon yaatal ci lii di seet bi nga xam ne dafa xaraam ak bi nga xam ne dagan na, mu ngi noonu yaatal na ko bu baax a baax mu ngir ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel. Acca, waaye ba léegi bàyyiwuma la, damay yaatal. Est-ce que lii di listixaar ak seet benn la? Ñaar ñooy bëggoon naa cee xam ndax benn la wala day am ñoo wute.
Waaw, listixaar ak seet mën nga wax benn la, mën nga wax duñ benn. Waaye booy wax benn la, xam nga istixaar baat bi li muy firi mooy tànnulu. Tànnulu bi maanaam damaa bëgg a tukki, ma ne yow Yàlla, tukki mii nga xam ne maa ngi ko bëgg a dem, maa ngi lay tànnulu ci sa xam-xam, di la tànnulu ci sa kattan. Déglu bu baax, ñaari wax, xam-xam la wax ak kattanu Yàlla. Mais istixaar yonentu daf ko jàngale pour julli bu nekk mën na koo def. Yaa ngi dégg, parce que ñaan bi mooy yow Yàlla, maa ngi lay tànnalu ci sa xam-xam ak ci sa kattan, maa ngi lay ñaan ci sa ngëneel gu mag gi, yow mi nga xam ne yaa am, yaa man, dégg nga, yow yaa man, man manuma, yaa xam, man xamuma, yaay ki xam xaybu. Yow mi su fekkee ne mbir mi may dugg, nga tudd mbir mi, dama bëgg a tukki wala jabar ci, nga tudd ko. Su fekkee ne mbir mi may dugg dafa gën ci man, gën ci sama diina, gën ci sama dund, gën ci sama mucc, dégg nga, nanga ko dogal te yombalal ma, ma jot ci, te nga defal ma ci barke. Su fekkee ne xam nga ne mbir mi ay la, baaxu ci man, ci sama diina, ci sama dund, ci sama mujj. Bi nga xamee ne jullit bu nekk booy dugg ci dara sañ ngaa ñaan ñaan bi, naafila la ak ñaan. Léegi nag istixaar bi naka ngay xamee ne Yàlla, dégg nga, lii gënu ci yow, mooy boo ko yóotoo ba sonn jotoo ci, yaa ngi dégg, nga ne kon lii gënu ci man, dégg nga. Kon su boobaa réponse bi day yéex, ndax da ngay yóotu ba sonn jotoo ci, nga ne lii gënu ci man, wala nga yóotu mu yomb nga jot ci, nga ne kon li ma Yàlla tontu ci listixaar bi mooy lii gën na ci man. Comprendre nga? Kon boo seetee bu la Yàlla tontoo lu neex, boo gaawee am, kon Yàlla tontu na la ci xam-xamam ak ci kàttanam. Ci xam-xamam mooy gaaw ngaa am, kon da nga xam ne kon lii baax na ci yow. Ci kàttanam mooy gaawal na ko. Dégg nga wax bi de? Léegi kon da ngay gis ne kon lii genre seet la, mais seet bi du lu la sëriñ bi di wax, waaye da ngay dund dox tuuti rek Yàlla tontu la.
Du seet.
Dégg nga? Loolu seet bi ajuwut ci nelaw, seet bi aju ci nelaw. Waaye bu fekkee boo seetloo seet bi, laajut kon nga tëdd nelaw, laajut nga toog di bind ay mbir di xool, waaye seet la boo xam ne rek, dégg nga, da ngay yóotu, boo sonnee nga xam ne Yàlla bëggu ko, nga xamee ci loolu. Bu yombee nga xam ne baax na ci yow, Yàlla dongal. Loolu mooy listixaar. Léegi nag dafa am lu ñuy wax istixbaar. Istixbaar mooy Yàlla dafa am tur bu ñuy wax al alim al xabir, naba aniya al alimu al xabir, mooy Yàlla xibaar na ma. Yàlla mi nga xam ne moo xam te mooy joxe information. Loolu la ñu tuddee istixbaar. Léegi istixbaar boobu tamit ñëw na ci sunna mu dagan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ne nubuwatu buñ ko xaajee dafay nekk, buñ ko xaajee 46 xaaj. Nubuwatu maanaam xibaar yi ñuy indi yonent bi 46 xaaj, buñ ko xaajee 46, léegi 45 yëpp dagg na, jeex na. Waaye sama gannaaw 46e bi rek mooy ñëw. Ñu ne ko lan mooy 46e bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne mooy ru'ya muumin, mooy gént bu jullit gént. Dégg nga? Ru'ya muumin mooy gént bu jullit gént, géntal ko boppam Wala mu géntal ko keneen. Comprendre li wax ne? Foofu nag lañ indee baatu seet boo xam ne nit ki dafay nelaw, au lieu que Yàlla wax Yàlla bu dee lii baax na ci man dogal ko, waaye dafay laaj Yàlla comme mi nga xam ne Yàlla moo xam, Yàlla xamal ko. Léegi gént boobu nag ruya bi minallaahi, ci Yàlla lay bay ko, message bi ci Yàlla lay bay ko. Lii indi nag gént bi, mën ngaa gént te doo def benn ñaan, doo def benn naafila, waaye mën ngaa wérde ay alquran boo xam ne dégg nga exemple naba aniya alimu xabir, nga jàng ko ab lim ne yow Yàlla wan ma, yow mi nga xam ne yaa am xam-xam te yaay joxe xibaar. Su ko defee nga tëdd gént li nga doon laaj ci diggante Cheikh, Yàlla wax la ci dara wala mu wan la ci ay tegtal, nga yeewu oo ku man firi gént, mooy la yaa ngi doon nekk ci mbir sàngam, dina sotti wala du sotti, baax na wala baaxut, li nga doon sikk sàkk nangam la. Kon su ko defee kooku ci bunta laaj laajte nga def, waxoo Yàlla damay sóobu ci rek, bu yombee dégg nga ma xam ne baax na, bu yombul ma xam ne baaxut.
Waaw.
Mais bii dégg nga sóoboo, da ngaa laaj Yàlla bala ngay sóobu.
Tarkal.
Loolu mooy listixaar. Léegi nag listixaar boobu dégg nga du ku nekk moo ko mën a defal boppam. Am na nit julli bu nekk mën nga tëdd gént, doo xam lu gént bi firi, fekk message lañ la jox, mais doo xam.
Wala nga fàtte ko sax.
Mën nga géntal tamit cheikh te doo xam gént bi lu muy firi, cheikh du ko xam. Léegi nag am na ñoo xam ne seen bopp dafa ubbeeku, Yàlla dana may ñu xam gént, te et puis seen xam-xam dafa màcc ci dégg nga turu Yàlla yi. Turu Yàlla yi nga xam ne boo koy wérdoo Yàlla dafa ubbi sa bopp, daf lay xamal, da ngay xam gént. Ak seen bopp dafa ubbeeku, dañoo mën a gis te seen gis day leer. Te it ay jaamukati Yàlla lañ, dégg nga, ay boromi xam-xam lañ ci buntab istixaar, ay boromi xam-xam lañ ci buntab ñaan. Nga dem jox leen 3000 wala 2000, ñu guddi ñu def naafila, dimbale la ci sa aajo bi. Naafila bi du dañ ko def pour jaamu Yàlla, pour am yool, ah kay, parce que buñ la dimbale sa aajo bi rek dañ ci am yool. Ku jaamu Yàlla danga ci am yool, ku dimbale sa mbokk jullit danga ci am yool. Comme ni nga xam ne ku tooñ Yàlla, Yàlla dina la ci mbugal bu la baalu, ku tooñ sa mbokk jullit bu la baalu danga ci am atte. Léegi nag su boobaa nit ki bu la joxee 3000 pour nga dimbale ko guddi googu, nga bàyyi sa itte nekk ci moom, dafa mel ni koo fekk muy liggéey rek nga liggéeyloo ko, fay bi foofu lay génnee. Léegi nag su ko defee listixaar boobu yoon wi lay amee. Dégg nga, am na nag beneen listixaar boo xam du nelaw, mu wax naa la ko léegi ci gannaaw, mooy tomb yi, xam-xamu tomb bi nga xam ne da ngay tomb, dégg léegi bii laaju tëdd. Ko defee nit ki fay la, comme nga dem hôpital nit ki di la defal analyse, machine yi daf ko jënd, courant bi daf koy lakk, dafay bàyyi temps nga fay ko mu defal analyse, génne la résultat. Résultat bi mooy lan? Da ngaa feebar, feebar bi fan la nekk? Yow bi ngay ñëw xamoo feebar nekk, feebar bi xëy bu la dafa fàddu, moom mu seetal la ko. Yaa ngi dégg ne la feebar sàngam la, lekk sàngam ngay lekk, bàyyi lekk sàngam, jëlal garab sàngam. Su ko defee loolu su ko defee day dugg tamit ci buntu dégg nga seet li docteur yi def, loolu seet la tudd.
Mu bokk.
Dégg nga li ñuy def ci tomb yi seet la tudd. Tamit ak gént tamit kooku tamit seet la tudd. Yooyu yëpp nag diina préparé na ko tamit, lu alquran nangu la ak sunna.
Tarkal. Jërëjëf, kon mu ngi noonu, wuyu na tur ba rek, ndax docteur moom da bëri na loo xam ne day dëxëñoo ci moom, ni muy ñaane lu bëri noonu lay faje lu bëri, limoon naa ko fi sànq. Acca dama ñëw ci mbiram ñaan, su ne ñaan nag li dëxëñu ci ñaan dafa bëri. Acca lan nga ñu ci mën a indil comme leeral?
Waa ci buntu ñaan dafa am ñaari étape. Dafa am amatul muslimin, mooy jullit ñëpp, ku nekk sañ ngaa tàllal sa loxo heure bu la neex ñaan. Léegi ne dafa am ñetti nit foofu. Dafa am nit koo xam ne du nekk ñi nekkul ñaankat, yaa ngi dana def farata yi, dina def naafile yi, waaye duy dékk loxoom di ñaan.
Kooku nuñ koy woowe nit kooku nuñ ko mën a woowe?
Jullit la, yaa ngi dégg, waaye dafa am taxawaayam ci wàllu ñaan. Léegi bu amee soxla, yaa ngi dégg wax lay soog a ñaanlu wala lay soog a ñaan, mais bu amul soxla du ñaan. Te ñaan jaamu Yàlla la. Adduwaawu huwal ibadatu, ñaan mooy jaamu Yàlla. Adduwaawu muqul ibada, ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Kon nit ki toujours dafa war a bàyyi xel yuuram, dafa war di dund, dafa war di dox. Léegi am na koo xam ne nit ki toujours dafa war di ñaan. Léegi yonent mu ne su fekkee toujours fu ñu la fekk yaa ngi ñaan, bu neexee yaa ngi ñaan, bu naqadee yaa ngi ñaan, mu ne soo amee soxla bu taxaw Yàlla da koy gaaw a faj. Léegi su fekkee ne yow soo amee soxla rek ngay soog a ñaanlu, kon miinuloo di ñaan, loolu mën naa sabab sa soxla du gaaw a faju. Muy benn. Beneen bi, yaa ngi ñaan toujours, mais ñaan dafa am yoon. Fa lillaahil asmaul husna fad'u biha, Yàlla dafa am ay tur yu rafet, oo leen ko ci. Léegi am na jullit boo xam ne tur Yàlla yi xamu ko, Waaye buy ñaan day déclaré yow Yàlla may ma nangam, yow Yàlla may ma nangam, yow Yàlla may na nangam.
Bëri na, bëri na.
Léegi ki nga xamee ne xam na tur yi, yow Yàlla may ma wërsëg ci barke yaa razaq bi ismika razaq, yaa razaq, wala mu jël yaa razaq, yow mi wërsëgal, yow mi wërsëgal, yow mi wërsëgal. Kooku bokk te ki nga xamee ne xamul tur yi, waaye yow Yàlla may ma wërsëg lay wax, mais du tawasulu ci benn tur. Yaa ngi dégg? Ñaar ñi duñ benn. Léegi nag ñaar ñi
Kon doguma la, tur yi doo ko xamee ab lim lay doon.
ci tur yi, tur bu nekk am na limam.
Ok.
Dégg nga? Léegi nag dafa am boroom xam-xam yoo xam ne dañoo gëstu ci wàllu ñaan, gëstu tur Yàlla yi, gëstu aaya alquran yi. Yaa ngi dégg? Ñooñu ay médecin lañ, su ma ko mënee wax, su fekkee jafe-jafe yi feebar laa koy tuddee, ma tuddee garab yi ñaan. Ñooñu ay médecin lañ, ay borom xam-xam lañ ci wàllu ñaan, seen spécialiste foofu la nekk.
Waaw.
Ñooñu nag ki nga xamee ne am nga droit ñaan, mais am nga soxla, xamoo yoon wi ñuy ñaanee, xamoo ban yoon moo gën a gaaw ci ñaan, yow yaay jug dem ci borom xam-xam mu ñaanal la. Kooku boo ñëwee moo la fay ma sàngam, kooku dafay bàyyi temps, moom métier la, ñaan bi métier la ci moom. Comprendre nga? Léegi nag ki nga xamee tamit ñaan mooy liggéeyam, yaa ngi dégg, mais duy ñaan lu bëri, duy sikar lu bëri, duy ñaan lu bëri, waaye nit ko indil soxla rek mu soog a ñaan. Du bokk ak ki nga xam ne foo ko fekk rek am na tur Yàlla yu muy liggéey, di ñaan Yàlla, Yàlla faj soxla bu mu mën a ñëw ci moom ak soxla bu mu mën a am. Nga xam ne bés day ñëw rek Cheikh ñëw na ko damaa bëgg jabar mu të, mu wax soo ko wax Yàlla Cheikh dafa bëgg jabar mu të, waaye fekk moom doon na ñaan ne yow Yàlla fajal sama aajo ak aajo képp ku ma jox aajoom. Kon ñaanaloon na Cheikh bu yàgg.
Bu yàgg.
Léegi nag bu Cheikh ñëwee wax ko turu jabar, bu ko ñaanee day gaaw, loolu ñu wax ijaaba. Moo tax yow miy ñaanlu ji, ki ngay ñaanlu ji, yéen ñaar ñëpp yéen a am droit ñaan, mais moom dalaa ëpp ijaaba ba pare ëpp la xam-xam. Beneen bi ci tegu mooy ñaan dañ koy def tur Yàlla yi, ñaan dañ koy def ci ay alxuraan. Yaa ngi dégg wax bi de? Ñaan dañ koy def ci yooyu, mais dafa am léegi beneen question boo xam ne mun na dëggu foofu, mooy question wu ndax turi Yàlla yi ci alxuraan rek la ne.
Mu di loolu bëgg lu ñu bëgg a xam
Waaw, parce que am na ñoo xam ne ci diina ji turi Yàlla boo wax te new ci alxuraan dañuy wax du turi Yàlla, te loolu ñàkk a maîtriser, dégg nga, hadiis Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, wala ñàkk jàng mu sori. Parce que il faut que nit ki xam ne tamit Yonent bi dafa am yonent yu ko jiitu, te yonent yu ko jiitu am na turi Yàlla yañ doon wax yoo xam ne ci seen làkk Yàlla ne. Léegi nag tur boobu nag biñ doon wax ci beneen làkk, yow boo ko waxee ci làkk ba ba tey Yàlla daf lay uyu, ndax Yàlla dégg na làkk yëpp. Muy benn. Léeg-léeg kon nit ki dana dégg tur ñu ne ko tur Yàlla la, mais moom du ko mën a firi ci arab, te xamu ne tur yi wàcc ci arab mooy wàcc arabisant bi muy yenentu bi. Léegi nag am na tur yoo xam ne ci Ibrahima la wàcc, am na tur yoo xam ne ci Isa la wàcc, am na yoo xam ne ci Nuux la wàcc, am na yoo xam ne ci Moussa la wàcc, am na yeneen làkk yoo xam ne abraniya la ak suryaaniya. Léegi nag tur yi wàcc foofu, soo ko waxee ki jàng diina, ki jàng arab du ko mën a firi parce que du làkku arab. Léegi nag mën naa wax ne du tur Yàlla, fekk foofu dafa indi benn buntab juum. Yàlla dafa am ñetti xeetu tur.
mu di
Yonent bi wax na ko ci hadis boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko solo, ku mel ne Albani wéral na ko ak ñeneen ak ñeneen. Yonent bi wax na ci asaluka bi kulli ismin huwa laka samaytu bi nafsaka. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan di tawasulu bépp tur boo xam ne tuddee nga sa bopp waaye xamaloo ko kenn. Muy benn. Kon am na tur Yàlla yoo xam ne Yàlla da ko tudd waaye kenn xamu ko.
kenn xamu ko.
Muy benn. Aw alamtahu ahadan min xalqi la, maa ngi tawasulu ci bépp tur boo xam ne man xaw ma ko waaye xamal nga ko ci say mbindeef ñenn. Kon bokk tur yooyu bokk te tur yi ñu bind ci alquran. Tur yi ñu bind alquran pour ñëpp la.
Ñoom ñëpp.
Aw anzaltahu fi kitaabika, wala tur woo xam ne da nga ko wàcc sa téere bi. Léegi nag am na koo xam tur yi ñu wàccee téere bi rek la jàpp ne mooy tur Yàlla, kooku dafay bëri lu muy juum. Léegi nag tur bi nga xamee ne da nga jaamu Yàlla ba Yàlla ne la tur sàngam sama tur la, heure boo ko weddee boo ma laajee ma tontu la, kooku li ko may tur bi jaamu Yàlla la. Yaa ngi dégg wax bi de? Nit mën na jaamu wedd tur bi ci guddi gi, képp ku war a xëy ñëw si moom suba mu xam ne diw dana fi ñëw, nangam nitu yaayam ni letu soxla nangam moo ko indi, dégg nga? Su ko defee bu ñëwee mën na koo wax ñu ne kii dafay wax xay bu fekk Yàllaa ko xamal, xay bu Yàlla rek ko xam, dégg nga? Waaye nag Yàlla moo ko xam-xam goo xam ne ñàkk xam jiitu ko, ku dul moom nag man koo xam-xam goo xam ne ñàkk xam jiitu nga ko. Lii rek moo utale Yàlla ak jaam bi. Alimul xaybi fala yusru ala xaybi ahad. Tur yi mu ngi noonu. Léegi nag loo tax am ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu tur di wérta tur Yàlla yi ñu bind ci téere bi, danañ dem ba mu yàgg Yàlla xamal leen tur yoo xam ne binduñ ko ci téere bi, yoo xam ne spécialement pour ñaan la, mais lii Yàlla da ko def pour am yi, Li Yàlla da ko def pour xaalis. Léegi nag su ko defee loolu dafay nekk loo xam ne utee. Comme exemple, boo jël wàllu médecine, Yàlla wax na ci, yonent wax na ci hadiis ne feebar bu Yàlla indi, indi na lu koy faj. Kon corona bi Yàlla indi na lu koy faj. Waaye ban garab la yonent wax moo koy faj ci garab yi ñuy fajoo? Mu indi la bunta, ku ko xam xam nga ko, ku ko ñàkk xam xam nga ko. Ñu toog ba mu yàgg benn tubaab génne fële indi na garab ne garab gi mooy faj corona. Mais kon feebar bi Yàlla xamal na tubaab boobu garab bi, mais xamalu ko jullit bi. Kon diggante Yàlla ak jaam bi yonent bi daf cee génn pour yaa ne Yàlla mën naa xamal ku ko neex. Yaa ngi dégg wax bi de? Kon su ko defee léegi nag, waaye yenentu doo fekk ci benn addis wala ci benn téere muy jàngale feebar yi war a dal nit yëpp, feebar bu nekk nii la tudd, feebar bu nekk garab sàngam moo koy faj. Dafay wane ne rek feebar yi am na, dégg nga, waaye feebar bu ne am na garab. Léegi nag soo xamul xamoo, waaye ki ko xam xam-xamam la, moo tax ngay ñëw di ko fay, moo tax mu ut garab bi jox la, wala mu jàngal la xam-xam bi. Léegi nag su ko defee kon médecine dafay judd, waaye médecine boo xam ne Yàlla mooy xamal jaam bi ak recherche bi muy def, ci lay xamee médecine boobu. Léegi nag su ko defee médecine boobu mos a génn garab yi di sax ci kaw suuf. Per boo gis ab garab la rek, wala luñ jëlee ci mala, génnul médecine, génnul foofu. Ab garab la wala luñ jëlee ci mala, moo xam dañ ko moderniser defar ko ba nga xamee loolu dana nekk per, def ko ci biteel wala ñu def ko liquide di la ko piquer, lu mën a ne rek génnul garab ak mala.
Tarkal.
Yaa ngi dégg, génnul nature bi, asamaan suuf génn ko, génnul ndox, génnul garab, génnul yooyu yëpp. Léegi nag kon su ko defee seet yi ngay seet it, boo seetee ci wàllu weñ la, dégg nga, weñ ngay jël, dégg nga, ci ngay am nooy def bës ay bouton moo la feebaru sàngam. Weñ yi it Yàllaa ko bind ci suuf si la ne. Maanaam mbindeef bi kon ku si ne am na xay, am na luy yàq, am na garab lu mu baax baax am na loo si jël mu yàq la, dégg nga. Loolu nag dafay dugg ci qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq, mooy ay li Yàlla bind. Lu Yàlla bind am na ay, am na jàmm. Léegi nag su ko defee garab gi mën ngaa ñëw jël ci jàmm, waaye mën ko utiliser jël ci ay. Moo tax xam-xam la boo xam ne dañ koy def tajaruba, da nga koy essayer, recherche ko. Am na yoo xam ne jinne moo la koy xamal, garab sàngam nangam lay jëriñ, yaa ngi dégg, nga xam ko. Mu nekk loo xam ne xam-xam bu yaatu la. Léegi nag kon dafa am borom xam-xam yoo xam ne dañoo xereñ ci wàllu ñaan, am na borom xam-xam yoo xam ne dañ xereñ ci wàllu seet, am na ñu xereñ ci ñaan ak seet, am na borom xam-xam yoo xam ne foofu lañ yem, mais dañ xereñ ci ñaan, xereñ ci seet, xereñ ci faj. Loolu yëpp dafa nekk ay mbir. Beneen bi wàllu ngay gis kuy ñaan rëdd xaatim def ay numéro. Léegi yow gisoo ci Alxuraan fu Yàlla yonentu di rëdd xaatim def ay numéro, fekk xam-xam la boo xam ne ki gëstu wàllu tur ak ku Yàlla xamal yeneen tur, kooku moo ko xam, yow xamoo ko, yeggoo ci. Su ko defee dafay dugg ci tur Yàlla yi nga xam ne Yàlla da ko xamal jaam bi, xamal ko ay lim ci tur wi, xamal ko ay numéro ci tur yi, te dafay duggaat feneen. Wala si jaala shamsa diya an wal xamara nuuran li ta'lamu adada sinin wal xisaab. Yàlla moo def ci weer wi, jant bi muy leeral, weer wi tey muy leeral pour ngeen xam liimu at yi. Kon mbiru liim dafa ñëw ci Alxuraan, wala xisaab ak calcul. Kon boo doo seet, doo fekk ci hadis wala ci aaye bu yenentu jàngale mathématique. Léegi mathématique boobu dafa am mathématique, dégg nga, calcul ci suñuy am-am, yaa ngi dégg, ci njaay ak njënd ak ya ci aju. Waaye am calcul boo xam ne ci suñuy jokko la ci wàllu ngelaw, mooy réseau bi, bind ay numéro, juróom-ñaari numéro man ngay jot, juróom-ñaari numéro ngay bind jot ma, dégg nga, bind juróom-ñaari numéro doo ma jot, keneen ngay jot. Noonu mu amee ci zaay, noonu la amee ci buntu ñaan. Ku ci nekk am say numéro ci wàllu ñaan. Léegi nag moo tax nga gis xaatim, gis ay numéro. Waa ji nag da koy nangu fii ci téléphone am ak ci WhatsApp am, ba pare bañ ko fii parce que yeggut ci xam-xam boobu. Loolu tamit lu sabab la ñu bëri di contre yenn yoo xam ne dañ koo xamut, buñ ko xamoon duñ ko contre. Am na xaatim yoo xam ne ci jamono yonentu Yàlla Suleymaan la amoon, te kat yonentu Yàlla Suleymaan yonentu la, Yàllaa ko xamaloon xam-xam boobu, xam-xam boobu ñam ko xamaloon ñooñu xamal ko ñeneen, ba jamono ji muy daw ñu koy jëriñoo. Léegi ne su ko defee yow comme xamoo ko ci yonentu bi rek, xamoo ko ci arab, te ba ngay gëm yonentu yëpp nga gëm, ba ngay gëm yonentu yëpp nga gëm.
Tarkal, am na solo.
Amana rasul ma unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kon su ko defee ci tënk, xam naa ne sa temps bi yaa ngi may def si.
Mu ngo jërëjëf.
Kon su ko defee nga dugg ci beneen point.
Mu mel ni sax xam naa émission bi du yemoon fii, neex na ba pare ci leeral yeeg faram-fàcce bi am na solo, waaye dañuy njëkkanteeg waxtu wi, li ci des rek ñu tënk ko. Lan la yonent bi wax maanaam si wàllu lii di paj?
Léegi
Faj.
waa faj daanaka boo seetee yonent bi indi na ay ñaan yu bari ci wàllu faj. Boo feebaree nga ñaan, exemple boo jëlee ci wàllu mocc, nit ku am góom, nit ku gaañu, nit ku nàngam, Am na benn ñaan bu mu ci indi boo xam ne ñaan bi dafay aju ci suuf si nga dëkk. Bismillahi turbatu ardina bi reqati baadina isfa saqimuna aw kama xaala. Maanaam nit ki am góom, nga jël sa baaraam sànneekaay jam ko ci suuf si, ne maa ngi tudd Yàlla di taw si tudd Yàlla, mu ne suufu suñ suuf si, suufu suñ suuf si, ba pare nga tafli. Yaa ngi dégg? Mu ne taflitu ñenn si ñun dafay faj suñuy feebar ci ndigalu Yàlla. Indi na bismilaay, turu Yàllaa ngi noonu, indi na suuf si nga dëkk, indi na tafliti ki lay moccal, ba pare indi ndigalu Yàlla. Kon dangay gis ne faj génnu lii. Léegi nag suuf soosu mu raay ko ci góom bi, dégg nga? Taflit baa nga ca, suuf sang ca, turu Yàlla baa nga ca, ndigalu Yàlla nga fa, borom wér. Boo ñëwee ci wàllu garab, am na xeet ay garab yi yeneen tudd ne day faj, waaye bu ñëwee ci résumé, aleykum bi sifa ay ni asanaawu sunut, yeneen wax na ko, war na ci yéen ñaari médicament yi, mooy alquran ak lem. Kon xam nga lem yonentoo tuddal boppam ne day faj, alquran yonentoo tuddal boppam day faj. Léegi nag ndax da ngay bind kaamil bi yëpp jox ni ki ne ko naan ko wala sangoo ko? Déedéet, dafa am ñu gëstu xam-xamu faj ci alquran, wa nunazzilu mina alqurani maa huwa shifa. Alquran Yàlla moo ne ci alquran, ñu ñëw wàcc ci alquran liy faj nit. Léegi nag kon da ngay bind kaamil bi jox ko mu sangoo, ah mën na baax. Yaa ngi dégg? Ndax yonent moo ne jël leen ñaari médicament yi. Mais terewul yow jullit bi yaa ngi dem jël beneen médicament bu bokkut ak lem ak alquran, mooy yaa ngi jël aspirine, yaa ngi jël niwacrine, te du lem du alquran. Yaa ngi dégg? Parce que tamit may na la ndigal nga jël loolu, parce que garab gi ngay lekk mën nga ko fajoo. Mango bi ngay lekk mën nga jël xob bi baxal naan, mën nga jël xas mi fajoo ko, mën nga jël ren bi sangoo ko. Ndax nit nitay garabam, yaa koy dundal moo lay dundal, ndax bu garab amul doo nokki, waaye tamit bu nit amul garab du dund. Kon am na lien bu dox seen diggante. Beneen bi dafay sàbbal Yàlla, lu Yàlla bi ne min seen ilaa yusabbihu bihamdi, dafay sàbbal Yàlla. Kon dafa am barke bu ne ci moom, secret bu ne ci moom. Noonu mbindeef bu nekk nag noonu lay sàbbale Yàlla. Am na loo mën a jëlee ci moom jëriñu, am na loo xam ne boo ko jëlee ci moom lor. Moo tax min sharri maa xalaq, dégg nga, lim bind dafa am ay. Moo tax ba su nekk ngay xul a'uuzu bi rabbil falaq, maa ngi muslu ci borom. Yaa ngi dégg? Ki nga xam ne mooy xar suba gi jant bi génn ci ayub lu mu bind. Kon lépp lu yonent bi, lépp lu nekk rek dafa am ay. Moo tax yonent bi daan wax ne bu ngelaw lu bëri ñëwaan mbooya, mu neen bu leen ŋàññi ngelaw gi. Su ngeen gisee lu ngeen sib nag, da ngeen wax ñaan bii: allahumma inna nasaluka min xayri hazi riix. Maanaam ngelaw lii ñëw, ngelaw ku ne xam na ne buy ñëw mën na indi ay feebar yu bëri. Mu ne yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan yiwu ngelaw wii ak yiwu nekk ci biir ngelaw li. Dégg nga wax bi de? Waaye tamit ak li nga yiwu li nga digal ngelaw li. Ngelaw bu ñëwee mën na am na kum jëriñ, digal na ko mu am kum jëriñ, digal na ko am kum lor. Ki nga xamee ne dafa am asma, am na ngelaw yu ko baaxul ci moom. Am na période sedde yoo xam ne araasu ko, ki yor dara panu noonu, kon kooku bu ñëwee dina ko lor. Waaye bu ñaanee Yàlla, Yàlla mën na ko musal ci nga sedd bi bañ ko lor, Yàlla mën na ko musal ci ngelaw li bañ ko lor, su ko loru da koy jëriñ. Kon lu nekk dafa am ay, dafa am xayru, dafa am serru. Waaye wa na'uuzu bika min sharri haadihi riih wa sharri ma fiha wa sharri ma umirat bihi. Ñu ngi musul ci yow xayu ngelaw li ak xayu li ne ci biir ngelaw li ak xayu li nga digal ngelaw li. Kon ngelaw li amul problème, mais Yàlla mën na ko digal mu dóor la feebar. Moo tax ñu ne albala wa du'a yaqtatilaani ilaa yawmi qiyaama. Ñaan ak nattu ñaar lañ, adversaire lañ yoo xam dañuy xeex bés penc. Ñaan naa ko maa fi ne, nattu naan ko maa fi ne. Ngay feebar di faju, ngay ñàkk di ñaan, ngay xiif dégg nga di lekk, ngay mar di naan, et cetera ba mu jeex. Kon da nga gis ne wàllu faj yonentu moo ubbi buntu pour ne mën nañ ko gëstu. Yaa ngi dégg? Waaye jàngalewut ko lépp lépp feebar yëpp, mu ne feebar bu nekk lii mooy garab yi, jàngal ko, du ci ñaan, du ci joxe garab. Waaye nag tënk na ko, ndax bu ne alquran, alquran maa faratnaa fi kitaabi min shay. Kon am na koo xam day teg kaamil yi dem gëstu, dem ci borom xam-xam boo xam dafa xam médecine ci alquran mu jàng ko médecine. Am na koo xam day dem ci borom xam-xam dafa xam wàllu biddiw ci alquran mu jàng ko wàllu biddiw ci alquran, ndax yonentu juñu na ko wa alaamaati wa bi najmi hum yahtadun. Ñiy dawal bato ci biddiw yi la ñuy sukkandiku, météo ci biddiw lay sukkandiku, te léeg-léeg lim lay wax day am.
Tarkalla.
Te ñiy dawal bato foofu lañ ko sukkandiku, ñiy dawal avion dañ ci sukkandiku. Kon xam-xam la boo xam ne soo ko gëstuwul en tant que jullit, alxuraan daganal na ko, Boo ko bàyyee tubaab yi mu defar avion di ko dawal di la fay ko xaalis bu weex tàll.
Jërëjëf docteur Mbow. Nag comme ni ma leen ko waxee, ku ko xam xam ko day faj ci feebar yu bëri. Waxoon naa ko sànq sànq, mu ngi ci doon wax rek, waaye lépp ci tënk la mën a doon. Lii di néew kàttan, ngóor a siti, hémorroïde kortek yu bëri bëri da koy faj. Waaye donte ni ma ko waxee, temps bi ngoj nañu, dañuy njëkkante dem ca jeexal ba. Acca, ci mbiram actualité laay ñëw. Coowal Barthélémy Dias bi gis nga ko ci fan yi, mais dinañ dellusiwaat ci président Ousmane Sonko ci la charte de la non violence bi nga xam ne ñu ko doon signé loo du ko nanguwu koo signé. Moo xam li tax nanguwu koo signé, indi na ciy leeral. Lan nga ci àddu?
Waa xam nga boo jëlee lu mel ni Barthélémy Dias, ñu ngi koy ndokkeel d'abord ci taxawaayam ci ak gore, ndax boo seetee moom PS la bokk, te boo seetee PS bañ gëjee nekk ci nguur gi yàgg na, waaye gis nañ kóllëreem diggante moom ak Khalifa Sall, di ko rafetlu, waaye gis nañ tamit dëggoom ak taxawaayam bi mu am ci Mermoz ba ñëpp seedeel ko. Kon su bëggee jël lu mel ni Dakar, xol yu bari ak xel yu bari dañu am yaakaar ci moom. Kon su ko defee taxawaay boobu ñu ngi koy ndokkeel, di ñaan nu mu gën a yëkkati ko ci nguur rek, Yàlla gën koo may dëgër ba alal du ko këf, ba daraja du ko këf, ba leneen du ko këf. Kon su ko defee actuel ba fii may waxee yow actuellement, am na yaakaar bu rëy ci li muy yuutu. Yaa ngi dégg, ba fi may waxee yow, mu gën a continuer ay ñaanam, gën a continuer ay saraxam, ndax di nga di yuuti dara, keneen di ko yuutu comme yow, def benn sarax rek, fekk yow amoon nga ndam tey, tey yaa am ndam. Bu doon vote bi tey la, ñu ne Barth mooy am ndam. Yaa ngi dégg, ñu def benn sarax, sarax bi tourner affaire bi. Kon loolu na ci bàyyi xel bu baax, bu mu naagu te bu mu daagu.
Maanaam su ma la déggee, ñi muy jonganteel duñ demee ba ci cappaandaw la, mën nañoo def sarax rek.
Actuellement boo bu fekkoon da ngay liir xol yi, am na doole lool ci xol yi, xoli jaamu Yàlla yi.
Dafa leer.
Yaa ngi dégg wax bi de, li ko sabab na bëri na, mooy réew mu naqadee ya ci aju. Dara réew heure bu naqaree dana am ñu feeñ ñoo xam ne ci naqar boobu ci leneen Yàlla di yëkkatee. Dégg nga, kon su ko defee loolu bunt la ci moom, na ci bàyyi xel ci wàllu ñaan, ne ci bàyyi xel ci wàllu di ko masawu coono nag, ci ko masawu tamit ci li nga xamee ne benn waay wax na ko ci seen famille bu ñu leen lakkoon du wàññi dara Sénégal.
Ah, tur bi Gaston Mbengue la.
Kooku da ko maa ngi ko ci masawu, di ko wax ne ko na ko dégg rek ak xol bu teey ak xol bu dal. Di tamit di ñaanal ki ko waxit na nit la, nit day juum, di ko ñaanal. Nit boo ko reyee rey nga ñëpp.
Maanaam da ngaa jàpp ne dafa juum Gaston Mbengue.
Dafa juum parce que waa ku rey benn nit rey nga ñëpp. Man qatala nafsan bi xayri nafsin fa ka annama qatala naasa jamian. Alquran mu ne ku rey benn bakkan te reyut kenn, da nga mel ni rey nga ñëpp. Kon famille Dias bi bu ñu leen reyoon rey nañ Sénégal.
Waaye ku juum dina dellusiwaat di baamtuwaat li mu wax, ndax loolu mën nañ koo jàppe juumte.
Waa xam nga juum ñaar rek moo am. Yonent bi dafa ne doomu aadama bu nekk day juum, waaye ñi gën ci juumkat yi mooy ñi nga xam ne bu ñu juumee dañuy tuub. Kon am na koo xam ne bu juumee du tuub, mais ñi gën laa wax ci juumkat yi, yonent mu ne mooy ñi nga xam ne buñ juumee dafay tuub.
Ñi gën.
Kon léegi dañ koy bàyyee, dañuy bàyyee hadis bi ñiy juum, ñu xool ndax dañuy tuub wala duñ tuub. Wala kulli haalin, aw nit bu ngeen bokkee benn réew, soo ko tooñee, su fekkee ku xam nga jàppal ne tooñaale nga sax sa bopp, tooñaale nga réew mi yëpp, dégg nga, tooñaale nga président it, parce que moom moo uuf njabootam, dégg nga. Koo ci gaañ ci weyam, moom da koy yëg moom président, parce que président ci réew dafa mel ne xol ci jëmm, lu laal cër yi rek dalay laal. Su fekkee xol bi day dund ni mu war a dundee. Kon maa ngi masawu kon baata loolu, di ko wax ne ko ñu ngi koy bokk ak moom. Waaye tamit maa ngi masawu Gaston moomu ngay wax, di ko wax ne ko ñu ngi bokk ak moom loolu.
Aca Ousmane.
Yaa ngi dégg, ndax sa moromu jullit bu tooñee ak buñ ko tooñee dañ ko war a dimbale. Kon ñoom ñaar ñi maa ngi leen di masawu. Kon su ko defee bu dee ci wàllu Sonko, ci wàllu finna gi nga xamee ne fan yii yëpp gaa yi ngi koy waxtaanee, dañ koy préparer pour éliminer pour nangam. Man nag li may digal nit ñi mooy Sonko, li may digal nit ñi laa wax de, ndax finna du yem ci bopp borom. Te am na bopp yoo xam ne heure boo leen rayee suuf soosu seen deret tuuroo ba dina tukki, bu lay nee Yàlla dimbaloo dootu leen denc deret yuy tuuru. Te Sonko ci nit ñooñu la bokk. Kon maanaam rey gi ñuy wax, bal biñ ko bëgg a dóor mu dee, bu fekkee am nañu ko ñu ci ne, nañ ko fexee bàyyi.
Maanaam moom la waaw,
Buñ foog ne buñ ko defee noonu la ñu amee dund bu sedd.
du leen jig daal.
Déedéet, du leen jig, du jig réew mi. Am na ñoo xam ne ku leen éliminer réew moom du denc fi ne ba faw, moom ci la bokk. Dégg nga? Waaw, beneen bi nag la tax mu ne du signé loolu, Dafa am lu dafa gis ne am na lu ko gën a gaaw rek.
Mu di lan?
Yaa ngi dégg? Mooy yiñ koy tuumaal di ko toppee, suñ ko ci génnee jàmm day am. Xam nga jóg di ñaxtu, la tax waa ji di ñaxtu teel koo def rek, loolu mooy signé nga non violence. Yaa ngi dégg? Gaa yi ngi doon grève ci oto yi fan yi yëpp, kenn mënta liggéey.
Waaw.
Lañ la taxoon ñuy grève, suñ ko defoon grève, monsieur bii daal ñu fan yi danañu dal.
Déedéet.
Du ñu dal. Kon loolu mooy signé loolu. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo doon dox ci loolu, nañ dox ci ñaari côté yëpp. Ñu fexe ku nekk la la war nga def ko rek. Su ko defee lam jàmm na ñooy. Kon affaire bi du këy guñ signé. Waa ngi dégg? Waaye nit ki ci boppam signé boppam ci jàmm, di def jàmm, di ko wax. Rawatina nag ku yor nguur, ku yor nguur heure bu ay tàkkee yow lañ koy tuumaal. Président Macky Sall léegi ay bu tàkk moom lañ ko tuumaal. Mën na ku nekk ci ronam mën na koo def sax, mais comme njabootam la amu ci pexe. Du dëgg. Léegi nag su ko defee kon moom na gën a xam ne moo uuf Sonko, moo uuf Barth, moo uuf ñëpp.
Moo yor kaaraange yëpp.
Moo yor kaaraange ñëpp. Kon su ko defee na fexe kaaraange bi yokk. Ñu ngi ndokkeel armée bi, policiers yi yëpp ñu ngi leen ndokkeel seen taxawaay. Dégg nga, ñu gën leen a dooleel. Su ko defee yu bëri mën na dëñ. Sénégal nag dëkk bu war a mën a am jàmm la, parce que am na ay kilifa, am na ay jaamukat Yàlla, am na lu ne, nit ñaa ngi ñaan bu dee bëccëg. Mais jàmm ju nekk nit moo koy may boppam. Kon su ko defee moo tax moom daal du xut ku ñu war a rey, du xut ku ñu war a def dara. Léegi nag su fekkee ne loolu yëpp rey bi jaral na leen pour mu ñàkk nguur rek, am na yeneen yoon, yeneen yoon yoo xam ne boo ko defee nit ki du am nguur. Yaa ngi dégg? Lu mooy rey, rey moom bu ñu wax, parce que nit ki bu demee campagne ñu gañe ko. Exemple bi mu demee campagne passe ñu gañe ko, mais dafa dem toog këram. Idi dafa dem toog këram, donte ñu ngi sikk sàkk na affaire bi amul sàcc wala déet. Kon kooku bëgg na jàmm. Bu demaatoon campagne ñu gañe ko, dégg nga, dafay demaat toog këram rek. Kon xëccoo nguur ak rey ki bëgg xëccoo nguur bi du benn. Yaa ngi nag? Kon su ko defee nag, waxuñ ne président Macky Sall moo nekk ci loolu, waaye nit mën na ko jéem a def, créer ko ci ronam ngir bégal ko, ngir wàcce ko stress am.
Tarkal.
Loolu dinay am ci kër gu nekk. Léegi nag kon su ko defee ñu ngi muslu Yàlla loolu, di ñaanal président bi it Yàlla may ko ndam ci mandaam bi, mu yegal ko ak jàmm, projet yi mu tëral it Yàlla may ko xel mu dal ci bépp ñaan bu ñuy def pour perturber ko ak bépp ñaan bu ñuy sarax bu ñuy def pour perturber ko, mu bañ ko am, pour mu motal liggéey bi ci jàmm ak salaam.
Acca, mu bàyyi la nga tàggatoo, mais kan nga yaakaar ni ma ko saa su nekk mën naa wuutu ci nguur gi 2024?
Waaw, su fekkee ne jàmm am na, Sonko mucc, dégg nga, ci yi ma daan faral di wax toujours, ñu bàyyi xel lekkam, bàyyi xel fajoom, dégg nga, ndax am na feebar yoo xam ne bu la dalee doo mën a demati ci réew mi.
Leneen ngay tal.
Kon nañ bàyyi xel, dama doon wax maa ngi ci ba léegi, nañ ko gën a bàyyi xel feebaram, bàyyi xel fajoom. Mais am na ci ñoo xam ne ñëpp xam nañ ne bu ñu àndee mën nañ jël réew mi. Yaa ngi dégg, te loolu mu ngi xeeñ. Kon nañ bàyyi xel seen àndoo, ndax am na ñoo xam ne ku leen tas luñ doon yóotu dootuñ ci jot. Loolu nag léeb la.
Wax
Kon nañ bàyyi xel seen àndoo.
Mu ngoog.
Dégg nga, président it même bu fekkee ne demut troisième mandat, am na nu muy doxalee ci wàllu communication am, préparé partem, même buñ jiitalee kenn ëllëg mën nañu am dara, waaye ci kaw teel koo organiser rek, ci kaw lépp teel koo organiser.
Tarkal.
Dégg nga, ci côté troisième mandat bi, nit ñi daanaka coow liñ ci indi toujours mën na ko perturber ba du mu war a liggéey. Su fekkee ne nag mun na ko wax nit ñi am jàmm, ñàkk ko wax tam di jur ay, te loolu la fas yéene, ñàkk am troisième mandat, loolu la fas yéene, ñàkk dem troisième mandat, su ko teelee wax it dafay gën a bokk ci liy jàmm réew mi.
Jërëjëf.
Kon yal na ko Yàlla dimbale, dimbale opposition bi, ñoom Sonko, ñoom ñëpp, dimbale bépp jullit, dimbale Sénégal, te mu dem ca kanam, musuñ ci bépp coow. Ñu ngi lay ndokkeel, di sant, di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.